Sëriñ bi, yow nanga nu may ngir Yàlla ak yonen ba tey, xam-xam bu nuy fegali mooy fawaka booleeki ndigal. Ngir nit lu xam-xam te bawul li Yàlla mi tere deful, li Yàlla mi digle asal ferul li ijji sax dalul. Ku dem fi ab jaxam dërëm du la jariñ, amub dërëm moo lay jariñ. Moo tax ku xam te jëfewul xamul amul. Koo seeru xam na ab dërëm ba noppi tey wutub dërëm, doo gis ku doy loo xam dërëm wali fi wutib dërëm wutil. Sëriñ bi, yow nanga nu may ngir Yàlla ak yonen ba tey, xam-xam bu nuy fegali mooy fawaka booleeki ndigal. Ngir nit lu xam-xam te bawul li Yàlla mi tere deful, li Yàlla mi digle asal.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki téléspectateur Mafatihul Bichri TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di amaan mbégte rek àndaat ak yéen ci seen émission Xidma ak l'Islam, comme nin ko baaxoo di ànd ak yéen ci fekk 15 fan yu nekk. Tey nag seen émission Xidma ak l'Islam mi ngi fii ci diwaanu Géejawaay, rawatina fi nga xamante ne nii moom moo di croisement Sam, ngir fekk si fi ku ñuy wax Seydou Nourou Anne, di koo xamante ne nii dafay yëngu ci wàllum décoration intérieure, waaye tamit day def li nga xam ne moom moo di peintre, waaye yemu ci ba tey, day defar lépp loo xamante ne nii rek dafay jëm ci wàllum art. Ba tax na rek tey ñu fas yéene fi woon a ñëw ànd ak moom ci émission bi nga xam ne moom moo di Xidma ak l'Islam. Xam naa Serigne El Hadj, dañuy daal di dugg ci biir rek fekk fa ki nga xamante ne nii moom moo di Seydou Nourou ngir mën a door waxtaan wi ak moom. Bismillah, Serigne El Hadj. Kon mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon sànq rek, ñoo ngi fii tey ci Géejawaay ci Dadel Déco, fekk si fi Seydou Nourou Anne, muy yëngu ci wàllum décoration intérieure ak lépp loo xamante ne ni day jëm ci wàllum peintre ak tableau d'art, tapissier. Mu mel ne mi ngi ci liggéey liggéey bu am solo, waaye xam naa rek balaa ñuy door waxtaan bi dañ koy jox rek mu nuyoo mbokk téléspectateurs yi Mafatihul Bichri TV. Bismillah.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, téléspectateur, téléspectatrice de Bichri TV. Maa ngi tudd Seydou Nourou Anne, nekk artiste designer, décorateur intérieur, voilà, dëkk Guédiawaye.
Jërëjëf Serigne Seydou Nourou ci nuyoo bu am solo bi nga xam ne nuyoo nga ko ak ñiy ànd ak ñun ci seen télévision Mafatihul Bichri TV. Waaye balaa ñoo dugg ci li nga xamante ne nii moom moo concerné métier bi ngay def muy wàllum décoration, dañu bëggoon rek nga xamal ñu kan mooy Seydou Nourou.
Jaajëf soxna si. Seydou Nourou Anne benn jeune la, sénégalais, issu de la diaspora. Foofu laa juddoo, foofu laa màggee. Donc artiste designer, ma ñëw fii Sénégal nag en 2011. Bon, di wàllu ci côté décoration designer, tout ce qui est décoration intérieure, mooy peinture bâtiment, mooy tableau d'art, mooy tapisserie, mooy ay rideau, donc ba carrelage, tout ce qui concerne décoration intérieure daal. Waaw, maa ngi yëngu ci domaine boobu.
Mu mel ni say biir wax ne nga depuis 2011 nga ñëw di yëngu ci liggéey bi nga xamante ne moom moo di wàllum décoration. Ñu bëggoon a xam rek ni dafa nekk loo xamante ne nii da nga koo jàng laataa ngay ñëw, wala bi nga ñëwee ba fii nga am mbébétu ne damay wàll yëngu ci li nga xam ne moom moo di wàllum décoration.
Au fait, pour ne jàng naa ko, jànguma ko, xam na, waaye dëgg Yàlla jànguma ko, parce que bon, c'est un don, c'est un don nga xam ne ni vraiment dama yegg nag bëgg affaire art. Voilà, donc dama amoon benn papa xam na ni tamit, bon, c'est un artiste tamit. Donc bi ma nekk xale, bon, presque pratiquement ci biir atelier ma doy foowe. Voilà, donc après ma gis ko nag ci nu muy liggéey, lu muy évoluer, ma bëgg ko, mais musuma ko def tamit comme métier. Waaw, musuma ko def comme métier. Damay def benn affaire rek comme ça, sama xarit yi da leen jaaxal, mu ne mais yow Nourou, loo ko defee nii? Bon, ñu may encouragé ba am na yeneen xam ne day ñëw mu ne Nourou, bëgg naa nga defar ma mel ni. Ma ne ko bii moom munuma ko parce que jànguma ko. Mu ne non, xam naa li nga defar comme ça bos ni comme ça, gis naa ko, bu mel laa bëgg. Ma xalaat ci nag jéem a ko def ba def vraiment ba lu ma def rek gars yi ko apprécier, di ko féliciter.
Bon, mu dem ba vraiment nekk métier, gars yi di may solliciter di partout. Voilà, noonu la commencé quoi. Vraiment, c'est pas quelqu'un xam ne ni jàng naa ko, jànguma ko. Voilà, jànguma ko, dëgg Yàlla, ouais.
C'est en 2011 bi nga xamante ne nee nga ci nga tàmbalee liggéey bi, ba xam foofu nga ko tàmbalee, da nga kaa tàmbalee laata ngay ñëw fii nga xam ne moom moo di Sénégal, wala dangaa ñëw ba fii, bi nga ñëwee ba Sénégal nga gis ne nag war naa mën a yëngu ci wàllum décoration?
Commencé naa avant ma ñëw Sénégal, parce que commencé naa Burkina laa doon commencé. Bon, après nag ma génne dem voyage encore, dem Côte d'Ivoire, ba dem Mali, ba dem Gabon, Congo, bon, et cetera, ba dem ba dëkk arabe yi comme Tunisie par exemple, dem na ba foofu. Ba pare tamit di à chaque fois su may demee rek damay jàng tamit ci ñoom tamit. Voilà, damay jàng ci ñoom, am beneen expérience. Donc bi ma ñëw fii Sénégal en 2011, vraiment dama décidé pour rentrer, voilà, pour rentrer ñëw investir dans mon pays. Donc fekk na vraiment amoon na ay yeneen expérience xam ne ni vraiment aw ma ko woon. Donc ma dalee yëpp léegi comme ça di am fii atelier, bon voilà, di liggéey.
Liggéey bi nga xamante ne ni choisir nga ko muy wàllum décoration, nga xamante ne ni nekk na loo xamante ne ni ndax biñ ñëwee gis nañ ci li nga ci nekkee woon, mu mel ni nekkul liggéey boo xamante ne nii liggéey bu yomb torop la, donte ne sax amul benn liggéey boo xamante ne nii yomb na, waaye ñu bëggoon a xam nag liggéey bi ba xam yomb na wala yombul.
Bon, comme ni ñu waxee rek, liggéey bu yomb moom amul. Waaw, mais yow yaa xam rek vraiment chaque liggéey loo ban cër nga koy jox, bon, pour nga mun am loo bëgg. Mais man franchement liggéey musul jafe ci man. Waaw, quel que soit man liggéey musul jafe. L'essentiel que man su ma nekkee sama bopp rek, ma ne ko lii moom dinaa ko def, ma dinaa ko def. Waaw, inspiration moom dina ñëw quoi. Vraiment musul jafe, musul jafe comme liggéey nii comme ça en tant que tel, non, musul jafe ci man franchement. Mais à chaque fois, comme ni ñu waxee nii rek, chaque jour est un défi. Bon, man noonu laa koy jàppee quoi. Ma xam ne ni bon, liggéey bi mu am bi tey peut-être musuma ko def sax, musuma ko def, mais dama koy bàyyi rek dem tëdd nelaw au moins 30 minutes wala mu bàyyi moom fanaan. Su ma yeewee rek ma attaqué. Su ma ko attaqué moom vraiment avant mu ma sori moom dina am lu ma bëgg. Waaw, dina jaaxal yi bari na, mais man du ma jaaxal quoi, parce que bon, xam naa bon beneen expérience lay gën am tamit ci côté liggéey boobu, mais nekkul vraiment lu jafe ci man côté liggéey quoi, franchement. Waaw, loolu tamit am na, loolu tamit am na, parce que man xëy na sax mun na am liggéey, ma am benn liggéey, vraiment ma bëgg liggéey bi trop, comme benn client par exemple mun na ma woo, ma dem mu won ma liggéey bi, ñu waxtaan. Ci biir waxtaan bi sax mun nay bañ a juboo pour côté xaalis, mais man damay xool liggéey bi, ma ne ko liggéey bi daal franchement bëgg naa ko liggéey. Voilà, ma ne ko garaawul, garaawul quoi, même lu mu fay sax vraiment jaadu, mais ma ne ko garaawul, man dinaa ko liggéey parce que bëgg naa ko, bëgg naa def liggéey bi. Su ma ko liggéey tamit ma am beneen expérience tamit ci biir liggéey boobu tamit quoi, parce que chaque fois liggéey bi ngay am tey ak li ngay am suba bokkul. Voilà, donc comme liggéey xam ne ni jànguma ko à l'école, donc pour man chaque jour, chaque liggéey bu ñëw rek expérience lay nekk ci man quoi. Donc liggéey bi passion la ci man. Voilà, passion la. Donc ça fait que dama ko bëgg. Voilà, su ma amee benn liggéey ni comme ça, tant que parewul sax daanaka du ma lekk. Voilà, du ma lekk, du ma nelaw tant que liggéey bi parewul. Donc mu nekkee passion pour man. Voilà, donc ça fait que bon, vraiment moo tax ma ne ko méttiwul quoi, voilà.
Mu mel ne ci njëlbeen xamal nga ñu ne da ngay def li nga xamante ne moom moo di décoration intérieure, da ngay def li nga xam ne moom moo di peintre, waaye ba tey da ngay defar ay tableau d'art ak lépp loo xamante ne ni dafa nu jëm ci wàllu tapissier. Léegi ma bëggoon a xam ba xam loolu dafa am lu ci nekk dafa am maanaam liggéey noo koy liggéeyee, wala lan moo leen lié, ba xam benn la, benn liggéey la, wala lenn lu nekk dafa am différence ak moroomam.
Ok, liggéey bi, c'est-à-dire dafa am différence. Décoration, c'est-à-dire décoration mooy tënk lépp quoi. Voilà, décoration mooy lépp, c'est-à-dire ci décoration bi ci la tapissier bi, tapisserie bi nekk, ci la rideau yi nekk, ci la tableau d'art yi nekk, ci la lépp mooy ci la nekk quoi. Mais quand même chaque liggéey ak lu muy laaj. Voilà, mais moi en tant que artiste, man jàppuma sama bopp comme décorateur la. Gars yi ñoo ma tudd décorateur rek, wala gars yi ne tapissier, wala gars yi ne na peintre. Non, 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 man jàppuma sama bopp comme tapissier, comme kii. Non, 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 c'est-à-dire que man li ma bëgg a def rek Su ma jógee, ma am inspiration def ko. Voilà, mais man ci côté vraiment, côté bi ma gën a fort mooy récupération. Dama gis ni Sénégal par exemple, gars yi, bon, dañuy mën a sànni, dañuy mën a sànni comme ça. Nga gis ni ci mbedd bi sax, gis ay mbuus, ay plastique, ay feneen xam ne vraiment yooyu mun nañ ko récupérer. Bu dee ci tubaab yi la, ñoom dañ koy récupérer, valoriser ko, di ko njariñoo. Bon, ma gis fii Sénégal loolu amul. Bon, man nag ci côté yooyu laa gën a xarañ quoi, parce que man ci récupération lay def en général. Par exemple, mun naa jël mbalit, voilà, sac pomme de terre, di ko créer benn affaire nga xam ne vraiment yow sax, yow bi nga sànni mbalit bi, boo ñëwetee ci man nga gis affaire bi, bëgg ko, ma jaay la ko nag. Waaw, donc mun naa dem léegi nii comme ça for ay kuddu yàqu, ay xeer sax, tu vois, mun naa ko jël créer ko benn affaire. Voilà, parce que man sànni rek laa bañ. Waaw, sànni rek laa bañ. Man du ma sànni dara. Sànni bi sax moo tax ma vraiment ma dugg ci tapisserie bi, parce que damay dugg ci ay kër sax, gis ay fauteuil, gars yi nee na: "Ah, sama fauteuil bi de bëgg naa ko sànni. Waaw, yàgg na fii trop, depuis avant ñun ñu juddoo sax. Voilà, suñu maam moo ko jëndoon wala suñu papa moo ko jëndoon, mais yàgg na fii ba bëgg nañ ko sànni wala xama jaay ko jëndaat beneen." Ma ne ko: "Non, dara dara duñ sànni. Instant nii nii, jamono fu ñu toll, kenn du sànni dara." Voilà, il faut nga am idée rek. Boo amee idée rek, mun nga ko recréer, nga am nga jox ko beneen vie. Voilà, moo tax ma vraiment dugg ci tapisserie bi quoi. Loolu yëpp inspiration la, chaque jour inspiration la. Voilà, donc ouais.
Xam naa ci wàllum récupération boobu noonu nga wax, ci laay duggaat ak yow rek, ndax nee nga bëggoo sànni, da ngay faral di gis ay tapis yu yàqu, ay fauteuil yu yàqu, wala nga gis ay kuddu yu yàqu, lépp loo xamante ne nit ki utiliser na ko ba amalatu ko njariñ rek, da ngay faral di ko récupérer. Récupération boobu, maanaam tey boo doxoon ba gis, par exemple, tudd nga fi sàkk sàng benn saaku pombiteer, yow le fait que nga for ko rek ci ngay am imagination bi, wala da ngay bàyyi dem sa kër toog xalaat ci lu yàgg-yàgg, wala le fait que nga for ko rek imagination bi dafay ñëw, da ngay daf lay inspirer maanaam?
Waaw, man côté inspiration amul moment ci man. Mun naa dox nii comme ça léegi for benn affaire bi ma koy foree et xaw ma exactement lan ban njëriñ la mën a am ci man. Voilà, mais du ma ko bàyyi tamit. Voilà, du ma ko bàyyi. Mun naa dem sax dem jënd bagage Dakar par exemple, mais ci yoon bi moo tax sax pour ma dox oto sax, ma jël oto comme ça du yomb ci man, parce que mun naa dox fii ba Colobane. Waaw, mun loolu passion la tamit ci man pour mun a for rek ay bagages rek. Souvent damay ñëw indaal ay saaku yi bari fees. Léegi nag ma nekk buuju man nag. Voilà, léegi nag gars yi ba su ma ñëwee rek mu ne buujuman bi ñëw na, mais dama leen bàyyi ci biir quoi, parce que man li ma gis ci bagages yi, ñoom gisuñu ko. Ma commencé trier bagages yi, plastique yi ma def ko à côté, bon, saaku yi ma def ko à côté, même dàll yi sax ma def ko à côté. Ba am benn jour rek ma am seen jot rek, ma génneel ko, créer benn affaire. Donc inspiration bi noonu lay ñëwee ci man. Bi ma koy for instant boobu sax, peut-être xaw ma sax lan laa koy doy, mais mun naa dem ba ci biir sax ma ne ko: "Ah, man ci yoon bi sax mun naa ci commencé di xalaat bii lan laa ko mën a doy, lan laa ko mën a doy." Ma xalaat ci, xalaat ci, ba ma ñëwee rek ma ne ko: "D'accord, nii laa ko bëgg a def." Ma def ko. Voilà, ba affaire bi réussir. Bu tant que réussir du ma ko bàyyi. Waaw, noonu laa mel quoi.
Mais des fois nga bëgg a tenter defar benn affaire mu échec wala?
Waaw, loolu tamit day am, loolu tamit day am, parce que liggéey nga xam ne ni jàngoo ko moo ne ko moo loolu moo tax ma ne ko liggéey bi ma am rek, man expérience la ci man, parce que mun naa def benn affaire tey fii ba ay 10 ans du ma ko defaat. Waaw, du ma ko defaat, mais tant que bopp bi jàpp na ko rek, bon, day c'est mémorisé quoi. Mais fekkee bon xaw moo sax affaire bi nu muy mujjee. Voilà, mais su ma paree tamit pare naa ci. Xanaa keneen ñëw mu ne: "Ah, lii laa bëgg nga defar ma ko comme li nga defoon keroog." Ma ne ko: "Waa, d'accord, ma defar ko." Mais su ma paree dem pare naa ci quoi. Man chaque jour lu bees lay ni kii. Voilà, damay créer yu bees rek di continuer quoi, waaw.
Ci wàllum objet yi nga xamante ne nii sànq junj nga ko ne da nga koy faral di ko ramasser, di ko for, bëggoon naa nga jox ñu ci exemple objet boo xamante ne for nga ko, créer ci benn affaire boo xamante ne mën nañ ne lii benn objet bu extraordinaire la.
Objet mën a defar comme récupération yi moom bari na, waaw, parce que benn exemple rek mooy bu plafonnage par exemple. Mun naa plafonner appartement ba mu jeex, nga xam na ni dara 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 du ma jënde dara ci biti, xam ne lépp ay récupération lay nekk, waaw. Donc loolu tamit beneen kii la tamit, loolu récupération la, waaw, moo xam ne ni plafond lay nekk comme pomme kii, tablette pomme yi léegi par exemple, tablette pomme kese mun naa la génne ay fukki fukki façon décoration plafond, waaw, ay différents modèles nga xam ne ni vraiment su ma la waxul ni kii tablette nen tablette pomme la, doo ko xam, waaw. Vraiment loolu am na quoi. Dama am ay samay gars yi jaay pomme, damay dem ci ñoom di ma dajale ay tablette, ma indi ko. Fekk sax aw ma chantier sax, aw ma chantier, mais li damay dajale rek. Mais damay am tamit ay client, fekk client tubaab lay, dañuy ñëw jël ma, ma dem ba seen kër comme Saly par exemple wala ba Fuuta sax, ma ànd ak ñoom, ma defal leen ko, ñu kontaan nag, ñu kontaan ci loolu, parce que dañuy xam ne bii nii daan na san nañ ko ba pare. Léegi yow nga for ko, créer ko mu nekk plafond. Plafond, ku wax plafond ci salle lay nekk, ku toog rek gis ko ba pare rafet. Donc loolu benn exemple la. Donc beneen exemple tamit mooy saaku pomme de terre yi par exemple. Mun naa jël sac de pomme de terre, mun naa def dalli, mun naa def saaku jigéen, sac à main, mun naa def pochette, mun naa def ceinture góor comme bu jigéen. Donc mun naa def yu bari ci sac de pomme de terre. Mun naa def sa yére, ay casquette. Bon, côté ay art tamit, comme peinture tamit dama ciy def. Par exemple comme bii nii, par exemple sac pomme de terre la, sac moom moo nekk nii. Bi dama koy for dem ci jaaykatu pomme de terre yi jooni for ko. Léegi nag su ma ko foree, ma indi ko, fóot ko ba mu set, voilà, dindi kii bi yëpp, ay saleté bi yëpp. Léegi nag di ko créer ay affaire wa, voilà, moo nekk ni ma créer ko ay art, tu vois. Non, beneen maa ngi nii, moo nekk nii. Donc tu vois, maa nekk ni mooy tableau d'art bi ni nga gis nii comme ça, mooy tableau d'art yooyu noonu. Ay cage la, ay cage la yëpp, ay sac pomme de terre la, ay récupération la, dama ko doon récupérer. Léegi nag di def ko ay affaire, voilà. Donc façon yooyu moom bari na moom. Récupération moom vraiment duma ci tay wax quoi, parce que bari na, bari na vraiment. Li ma mënti jàpp ci récupération yi bari na franchement, waaw.
Ndax mën nga ñu defaral benn démonstration boo xamante ne ni yow yaa ko defar fii nii ñu toog? Ndax mën nga ñu koo defar?
Ok, par exemple xam nga bii nii sac de pomme de terre moo nekk nii. Daanaka da nga ñëw fekk ma dagg ko ba pare, mais moo nekk nii sac pomme de terre, tu vois. Donc su ma ko amee léegi nag dama koy fóot nag, dama koy fóot ba mu set wi, xam nga, dindi poussière yi, saleté yëpp. Xam na ni comme ça dama koy dagg. Léegi loolu bii ni par exemple mën naa def benn affaire bu ndaw, voilà, mën naa def benn affaire bu ndaw, c'est-à-dire que boobu art lay nekk. Donc mun naa def benn case par exemple, ça dépend rek ci inspiration bi. Mun naa def comme li ma la waxee saaku, mun naa def saaku, mun naa def pochette, mun naa def ay dàll. Mais bii ni moom kii la case laa bugg a def ba pare. Affaire tamit liggéey taf-taf lay nekk, tu vois. Nekk nii par exemple. Waaw, da nga ko bopp bi da nga koy ñëw ba mu dégg na xam na ni kii bi yëpp du daw.
Fekk for naa sama carton, fekk sama carton déjà, dagg forme bi ma soxla rek. Am na carré, am na bu rond, am na bu mag, am na bu ndaw, tu vois. Léegi forme nga soxla rek, nga dagg ko. Léegi nga ñëw ko teg kii bi, saaku bi moo nekk nii encore, tu vois. Moom mooy nëbbut carton bi. Fekk def nga bii tamit, saaku bi la moo nekk nii, moo nekk nii daal. Saaku bi ngay kii, ngay rab. Léegi def ko ci colorant, tu vois. Moo nekk nii, tu vois. Mun nga def colorant vert, mun nga def colorant jaune, mun nga def ko bu rouge, ça dépend rek. Waaw, moo nekk nii, ni nga koy teg. Daanaka pratiquement nañ koy ñoom nga am sa toiture, waaw.
Léegi ñaata ngeen koy jaay? War na cher de, ndax boo xoolee mu mel ne coono bi nga ci daj yëpp war naa am koppar.
Waaw, ça dépend, ça dépend rek, ça dépend, parce que bii moom, fii moom Sénégal fii daanaka pratiquement, bon, tubaab yi ñoo koy jënde, tubaab yi ñoo koy jënde. Voilà, tubaab yi ñoo koy jënde parce que ñoom dañoo xam valeur bi, dañoo xam valeur bi quoi. Léegi nag ñoo koy jënd, mais léegi mais suñu mbokk sénégalais yi tamit commencé na di jënd affaire art, parce que kër yi bari léegi boo demee da ngay fekk foofu benn wala ñaari tableau d'art. Ba gars yi commencé di la woo sax, di la proposer ay tableau, di lay def commande tableau. Bon, daanaka léegi gars yi comme dañoo bëgg a nuru tubaab, bon, tubaab ni mu def rek, ñun tamit dañ ciy dugg. Voilà, fekk même bu fekkee xamoo valeur bi sax. Bon, moo tax sénégalais par exemple bu la woowee pour benn tableau, moom dafa jàpp ni benn 5000 la wala 3000 wala 4000. Mais boo nee 50 000 sax, day ne waaw, 50 000, bii du carton kese wala bii du sac pomme de terre kese. Bon, fekk xamul valeur bi quoi. Mais tubaab bi, loo ko wax rek moom jar na ko quoi.
Kon maanaam métier bi am na koom daal, maanaam am na xaalis.
Waaw, vraiment am na xaalis moom. Am na xaalis. Mun nañ wax ni bon, amaguñu milliard, mais daal ñu ngi sant Yàlla baax sax, parce que vraiment ñu ci lañ dund. Man pratiquement bi ma ñëw fii Sénégal ba léegi ci laa dund. Donc da ngay am sa yeneen contrat à l'extérieur, da ngay am ay contrat ci hôtel yi, di dem décorer ci hôtel yi. Donc loolu yëpp am na quoi ci liggéey bi la. Donc mun nañ wax ni vraiment sant Yàlla la quoi.
Contrat yi liñ la ciy fay, maanaam koom gi, mën nga ñu cee baaxee?
Waaw, bon, comme nuy waxee rek, kenn du wax salaire am.
Waxal rek.
Voilà, kenn du wax salaire am. Voilà, xam nga soxna si mu ngi nii toog, mooy sama secrétaire, en même temps mu nekk sama apprenti bu mag. Su ma waxee sama salaire léegi, bu ñu duggee ci biir day na indil. Voilà, loolu laa bañ quoi. Donc salaire moom mun naa wax ni vraiment, bon, nekkul nga xam ne ni vraiment mun nga ci am ay milliards.
Mais yaa ngi am ay millions kon.
Waaw, ay quelques millions rek. Waaw, ay quelques millions.
Kon sëñ El Hadj, kon ba faaw ñu gisanteeg moom balaa ñoo dem nag.
Waaw, ay quelques millions, mais nekku fi nag, nekku fi quoi. Nekku fi. Dama xam nga man kii laa yor, condamné laa yor. Waaw, condamné laa yor quoi. Voilà, donc ci biir àll bi laa nekk. Waaw, non, ci biir àll bi laa nekk. Man damay gas quoi, kii sul. Waaw, noonu lay def quoi. Xam nga séeréer yi moom ñu ngi fi, voilà, wóorul quoi, waaw. Pratiquement quasiment quasi pare na, moo nekkee nii. Donc njariñu récupération, beneen exemple mu ngi nii. Voilà, léegi bii nii mun naa def ci bari, mun naa def yi bari. Xam na ni mun naan def benn maquette bu pare, ma teg yi bari, def ay garab, Ah voilà, benn village lay nekk. Vraiment, boo ko gisee, bu fekkee photo nga gis rek, boo xamul nga ne ko non, bi village naturel la, mais daanaka du village bi, ay maquette la. Voilà, donc bi mun naa ci def ay façon yu bari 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 bari. Par même Dakar sax, bu ma joxoon carte de Dakar, mënuma defal maquette Dakar ci carte, ci carton yi ak sac pomme de terre yi, mun naa ko def même pas une heure de temps. Loolu mun naa ko def, waaw, dessiner Dakar comme nii, voilà, comme ni maquette, nga xam ne lépp ay récupération la. Loolu mun naa ko def. Voilà, donc loolu yëpp ci ay inspiration la, donc ci ay récupération la nga xam ne bii ni waroon nañ ko sànni. Voilà, bii ni war nañ ko sànni bu yàgg, donc mais maa récupéré ko. Mun naa def ay façon, yeneen façon, façon, façon. Comme benn exemple mu ngi ni, tableau d'art mu ngi ni. Boobu tamit ci laa inspiré, xalaat benn paysage, créé ko. Boobu tamit am na, voilà.
Macha Allah, Serigne Seydou Anne, ci démonstration bu am solo bi nga xamante ne ni indi nga ko, macha Allah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di fàttali ne rek yéen a ngi ànd ak ñun ci seen émission Xidma ak L'Islam. Tey ñu ñëw rek fii nga xam ne moom moo di Géejawaay, croisement Sam wala Sam Notaire, ñëw fii ci Dadel Décoration, ñu gën koo xam ci Seydou Nourou Anne, muy yëngu ci wàllum maanaam peintre, décoration, lépp loo xamante ne nii day jëm ci wàllum art rek mi ngi ci. Defal nañu fi benn case, macha Allah, ci ay simili yu néew a néew. Dafay wane ne rek, macha Allah, ku mën li muy def la, waaye tamit ku ko bëgg la. Dama bëggoon a xam ba xam da ngay copier ci sa yeneen mbokk artistes yi nga xamante ne nii dañuy liggéey di def li nga xamante ne nii moom ngay def, wala yow sa inspiration bopp kese moom ngay faral di utiliser.
Au fait, man sama inspiration bopp laa yor, parce que daanaka man li nekk sama bopp bi sax mënu ma ko jeexal. Voilà, lu mënu ma ko jeexal. À chaque jour maa ngi xalaat benn affaire li ma war a def, mais jot bi moo tax bon du ma ko mën a defal. Donc mais inspiration tamit, nit mun nga gis nit sax comme yow nii sax, mun na la xool ni comme ça ma inspiré benn affaire ci yow. Voilà, loolu am na. Comme sa benn artiste nga gis ko sa même télé sax, nga toog seetaan benn artiste di expliquer ay affaire, moom lu muy expliquer moom daf lay inspiré wu, mais du pour nga copier ko, mais pour daf lay yóbbu ci beneen dimension. Nga ne ko bu dee man la de, du ma ko defal nii, leneen laa koy def. Loolu mun na la inspirer pour nga am nga xalaat leneen day am quoi, inspiration. Comme daanaka bon sa morom artiste, man sa morom artiste bu ñëwee fii, daanaka sax sama liggéey day yàqu, parce que dañuy toog di waxtaan, waxtaan, waxtaan ba fàtte sama liggéey bi, parce que chaque fois buy waxtaan rek day inspiré wu ci biir seen waxtaan bi, da ngay am inspiration. Donc loolu tamit bon mun nga inspirer sa kii xarit ay artistes yi, mais daanaka yow sa inspiration déjà boo ko mun a utiliser tey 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 lépp tey mënul jeex. Waaw, loolu tamit am na. Bon, bii tamit récupération la, comme li ma waxee rek. Boobu luy tamit ci sac de pomme de terre yi la bokk. Donc bii nii dama jël sac de pomme de terre comme ni ma defee léegi nii, comme ça cage bi, mais cage bi beneen façon cage la, même cage bi rond bi la, mais moitié cage la, moitié cage bi laa def léegi comme ça dagg ko. Voilà, comme ma am bu mag ak bu ndaw bi pour mu nekk tableau d'art. Voilà, léegi nag ma def ko ci contreplaqué, ci contreplaqué laa ko teg. Léegi nag génneel design bi, voilà, les cocotiers et puis paysage bi. Loolu yëpp ay récupération la. Voilà, ci sac de pomme de terre la bokk tamit, voilà.
Macha Allah, mbokk yi, gis ngeen tableau bu am solo bi nga xamante ne ni présenté nañ ko, mu nekk benn tableau ci tableau yi nga xamante ne ni moom lay faral di defar. Xam naa sëñ El Hadj ba bu ñuy dem rek moom, xam naa faaw yu baax yi rek ñu daal ci yóbbaale benn Bichri, incha Allah. Mu mel ni tamit sànq gis nañ fi boo xam ne dafa mel ne da nga cee bind arab. Bëggoon nañ tamit nga indil ñu ci boobu noonu ay leeral, nga wan ñu présentation bi et tout, ba xam bu fekkee tamit ci li nga xamante ne ni ay récupération la tamit, nga expliquer ñu.
Donc bi nga gisee tableau bi nga gisoon bi ñu bind arab, boobu tamit récupération la di A à Z. Waaw, lépp laa for nag, jënduma dara ci, xanaa peinture dorée bi ma jënd ni, loolu rek laa jënd ci tableau bi. Bon, lii ni boo xoolee polystra la, mooy bi nekkee carton yi nekk ci rajo yi, ci voilà, ci frigo yi, yooyu laa jënde, loolu laa récupéré, loolu laa récupéré. Léegi nag def ko cadre bi. Léegi bii nag, bii moom colle la. Voilà, bii colle la, mais daanaka sax même kii bi la, même polystra bi la, mais après ma teg ci colle ci koom. Léegi bi ma bind fii, mooy bind fii mooy bisimilahi rahmaani rahim, moo nekk nii.
Voilà, bisimilahi rahmaani rahim. Ku mun a jàng, lire arabe, boo xoolee ba nga xam ne nii bisimilahi rahmaani rahim laa bindi, mais sous forme de autruche bi picc la. Voilà, picc la, tànk yi ñoo nekk nii, mooy arrahmaani bi. Voilà, donc mooy arrahmaani ar yi. Donc voilà, bi tamit ay récupération la. Boo xoolee ci ginnaaw gi, ci ginnaaw bi daanaka tool la. Damaa demoon benn chantier rek, ma liggéey fi benn chantier, ma wàcc rek ngoon gi comme ça, gis ay weñ, ay ferraille. Ma xool rek, ma jël benn rek comme ça, ma ne ko lii moom man dinaa xool lan laa ci mën a def. Bi ma ñëwee ba kër gi laa xam man, ah, bii est-ce que du ma ko def dina, est-ce que du ma ko def tableau? Noonu la inspiration mi ñëwee rek. Bon voilà, ma ne ko bon, bisimilahi rahmaani rahim, bon lépp lépp foofu lay tàmbale. Voilà, donc ma ne ko man tamit comme ci affaire bi, affaire kii bi lay yëngu, affaire art, xaaral dinaa def benn bisimilahi rahmaani rahim comme ça ma xam ne ni maa ngi tàmbale ci turu Yàlla. Voilà, donc inspiration boobu mu laa am comme ça pour def tableau bi nii. Mais bi ma paree, ñëpp kontaan, ñëpp kontaan vraiment. Voilà, yàgg na presque, tableau bi am na fii 4 ans. Mais 4 ans, gars yi bari ñu ne jaay ma ko, jaay ma ko. Ma ne ko mais su ma ko jaayee du ma am joto pour defar mel ni sama bopp laa ko defar quoi. Voilà. Non, jëloon temps presque. Est-ce que bi ma ko liggéey, est-ce que am na, amul une heure de temps bi ma ko liggéey? Benn dimanche rek laa doon kii, parce que jour boobu xëy ma woon, damaa yeew rek, aw ma li may def rek, ma jël ko dóoru ko. Voilà. Waa, bi yëpp maa ko créé, bi yëpp maa ko créé, bi yëpp maa ko créé. Boo xool, non, du peinture bii di kii, colle la, colle la quoi. Bii colle la, colle laa ciy teg, mooy colle silicone bi, silicone la. Voilà, waa silicone bi gars yi utiliser mooy kii bi, aluminium yi, waa aluminium yi utiliser boobu laa jël comme ça génneel ko. Fekk def na yi ba pare, ma bëggoon naayesal rek, ma def ay quelques fleurs, tu vois. Voilà, loolu la quoi. Am na ay façon yu bari tamit, même modèle mel am na ay façon yu bari bari, voilà.
Macha Allah, tableau bi am na solo loolu. Mu mel ni da nga ne ci bisimilahi rahmaani rahim ngay tàmbale, te nag dañoo wax xidma ak l'islam, muy émission boo xamante ne tamit islam da cee am wàll. Mu mel ni turu Yàlla bi ngi ci li nga ko bindee, mi ngi nekk ci loo xamante ne nii ci autruche bi nga ko bind maanaam, te dafay mel ne rek dafa nekk loo xamante ne nii lu am ruu la. Te bëggoon naa nag ñu dugg si foofu, ndaxte am na xadis bu ñu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne képp koo xamante ne nii mi ngi dessiné wala muy defar, jéem a defar loo xamante ne nii sunu borom moom moo ko bind ba pare, ci waa safara ngay bokk. Am na tamit beneen riwaaya bu ne képp koo xamante ne nii rek yaa ngi jéem a roy loo xamante ne nii sunu borom daf koo bind mu am ruu, yamal xiyaam di nga ko defar ruu. Ma bëggoon nag ba xam loolu yaa ngi ciy bàyyi xel wala lan moo tax nga jël li nga xamante ne nii dafa am ruu di autruche, nga daal di ciy bind turu sunu borom subhanahu wa taala, bismillahi rahmaani rahim, ndax loolu yaa ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, soxna si, li nga wax dëgg la. Man li ma dessiné, dessiné ma ko pour jaamu ko. Voilà, dessiné ma ko, ma ne ko bi autruche la, dinaa ko jaamu wala dinaa ko jariñoo parce que autruche la. Non, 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 damaa xalaat rek bisimilahi rahmaani rahim. Boo xoolee sax ci alquran, calligraphie ni ñuy bindee alquran, par exemple calligraphe arabe nu ñu ko bindee, boo xoolee peut-être am na jàkk, forme jàkk, wala mu am forme nit sax, nit buy julli da nga koy bindi. Fekk lépp alquran la, bind alquran la, mais day jël forme bi, forme kii bi, comme nit ñu ngay jullee nii comme ça, mais du nit, mais forme nit la. Boo xoolee baax da nga gis ni vraiment nit moo toog ni comme ça di julli. Mais am na lu ñu bëgg a expliquer foofu rek, parce que l'islam dafa yaatu, inspiration l'islam tamit dafa yaatu. Man l'islam moo ma inspiré, ma créé bisimilahi rahmaani rahim, mais si une autre forme mu gën a rafet. Voilà, noonu laa tax ma def ko quoi. Sama inspiration bi noonu la ma ko joxoon, mais def ma ko pour yàqu wala pour jaamu. Non, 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 dama ko def pour valoriser bisimilahi rahmaani rahim bi. Xam na ne ku ko gis rek dina ko bëgg, surtout su ma la waxee bisimilahi rahmaani rahim, da nga koy gën a bëgg encore, parce que ci forme bi nga ko gisee quoi. Voilà, noonu laa ko xalaatoon, moo tax ma def ko noonu.
Da nga koo def ngir valoriser, gën a sax valoriser li nga xam ne moom moo di bismillahi rahmaani rahim, moom moo la si dugal, waaye defoo ko ngir ne da nga kaa def ngir maanaam jaamu ko comme ni nga ko indee sànq. Kon mu mel ni sax borom xam-xam yi dañ ci wuute, ndaxte bu fekkee nii rek innamal a'maalu binniyaat yi lañ wax, xëy na yéene bi nga ci am rek moo tax duñ la ci topp dara. Kon ma bëggoon rek ñu gën a wëyaat, ndaxte tableau yi nga fi indi nii sànq, macha Allah, yëpp am solo, waaye mu mel ne wàllum investissement bi, maanaam li nga ci dépensé ci koom xaalis bariwul, taxu koo bari loolu, ndaxte ay yu ñu sànni rek nga may wax, ay saaku pombiteer rek, ay carton yoo xamante ne nii utiliser tuñ ko, sànni nañ ko. Mu mel ni kon yow dafa mel ne tuuti ngay investir, waaye tamit lu bari nga ci gagné. Mu mel ni liggéey bi daal maanaam amul benn investissement boo xamante ne nii investissement boo xam ne bu ñu mën a wax ni lii kat investissement bu am kii la, bu am solo la.
Waaw, man côté investissement, man su may liggéey, dëgg Yàlla, côté xaalis, investissement financier, xaalis du ma ko xool. Waaw, du ma ko xool quoi, parce que boo xoolee loolu rek doo liggéey. Voilà, man damay investir sama temps, loolu déjà alal lu bari la. Sama temps damay, voilà, damay énergie, sama temps, sama énergie, sama inspiration. Donc loolu déjà xaalis lu bari la. Donc li may jëndee après ay finition, ay yooyu, ay finition, loolu du dara ci man. Même su ma dépensé sax ay millions, comme passion la rek pour man, passion la quoi. Comme par exemple mun na am benn client par exemple mu ne ma: "Bon, vraiment bëgg naa nga liggéey ma liggéey mel nii", mais ñu waxtaan, ci biir waxtaan bi nga xam ne vraiment amul moyen boobu noonu, mais bëgg na affaire bi tamit, ma ne ko garaawul, mun naa la ko defaral. Comme passion la tamit ci man, yow tamit ma gis ko bugg nga ko tamit, donc ñoo bokk vraiment lu ñu bëgg, mais dinaa la ko liggéey. Mun naa jël sama xaalis sax def ci jox ko, mais liggéey bi bu pare, ku gis rek mu non, liggéey bi macha Allah rafet na, xam naa bi moom daal na ci moom, am na ci xaalis bari, fekkee man sax sama xaalis dugg na ci biir, mais plaisir la nekk tamit, plaisir la tamit ci man. Voilà, donc loolu investissement comme ça mun naa wax ni du ma ko calculer. Non, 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 su ma def benn affaire, non, damay calculer kay ñaata temps la may jël, ban énergie la may jël, mais du ma calculer ñaata ci la may jël ci xaalis. Voilà, du ma calculer loolu quoi, franchement.
Bëggoon naa tamit nga indil ñu ay leeral ci wàllu exposition bi, nu muy demee, ba xam fii rek ci place bi ngay faral di exposer wala tamit da ngay faral di dem ci foire yi wala foire internationale yi.
Waaw, li may exposé moom bariwul moom. Li may exposé bariwul parce que sama temps d'abord, li temps bi ma am du ma permettre sax ma dem exposition, voilà. Mais quand même participer na ay quelques foires comme salon international de Ouagadougou, SIAO. Voilà, donc foofu moom vraiment dem na presque ay quatre cinq fois. Ñoom sax damay invité sax, voilà, ñoom day may invité, commissaire général damay invité, mais daanaka bon day fekk am na fi ay contraintes, voilà, ay engagement bi ma jël ak samay clients yi, mënuma bàyyi dem. Mais ñoom damay invité, ñoom sax bëggu nañ sax man ne ma ñëw bokk ci comité d'organisation bi, au lieu que ma ñëw indi samay œuvre di exposer, ma bokk ci organisation bi, parce que gis nañ tamit dama am tamit benn tamit notion ci côté organisation. Donc ñoom sax bëgg nañ sax ma nekk foofu comme ça ñu liggéey ak ñoom, mais comme fii laa am sama famille, sama liggéey, ma ne ko bon, loolu tamit dina xaw a doy war ko nga bàyyi lépp comme ça dem foofu pendant ay des mois et des mois. Ma ne ko loolu tamit day xaw a métti ci man, moo tax wala def moo ko. Mais exposition moom fort ma ci trop trop ci kii bi.
Maa amoo ay employés yoo xamante ne mën nga leen a bàyyi fii comme ça nga mën a dem wuyu ji ci kii yi ngay woo?
Ouais, au fait loolu mooy problème bi. Man loolu laa constaté quoi, problème au Sénégal, jeunes yi surtout. Damaa gis ni jeunes yi bari bëggutuñu métier. Voilà, bëggatuñu métier. Ñoom xaalis rek lañ bëgg, xaalis léegi léegi lañ bëgg léegi. Voilà, léegi man damaa yor sama atelier di former, man formateur la. Dama am yeneen métiers yi nga xam ne du li ni kese. Damaa nekk ci bâtiment, tu vois. Waaw, maa ngi nekk ci côté bâtiment, xam na ni mun naa la tabax R+1 ba mu jeex, nga xam ne ni loolu tamit du ma jënd dara, du ma jënd ciment, du ma jënd tôle, zinc, du ma jënd dara. Waaw, loolu tamit beneen kii la.
Boobu formation bi am naa ko. Waaw, loolu tamit am na. Mun naa la tali bii nii, tali bii nii ba Guédiawaye wala ba Dakar, mun naa la ko def pavé, man kese mun naa la ko liggéey sans ciment, sans dara. Wóor na dëgër. Waaw, loolu ay récupération la tamit, parce que pavé damay def pavé plastique, pavé plastique. Ay mbuus lay for, ay bidon yàqu yi lay for, créer ay pavé. Mais ay carreau sax mun naa ko def ay ci kii bi, ci plastique bi. Nga xam na ni boo ko gisee nga ne ko lii ay marbre la, du marbre, ay kii la, ay récupération la. Loolu yëpp mun naa ko def. Bon, ma gis tamit loolu tamit, boo demee ci tubaab yi, daf lay respecté. Li nga xam ni daf lay respecté, lay jaaxal sax. Mais fii Sénégal daanaka gars yi da lay jàpp comme dof la rek. Puis bon, voilà, ma bëgg nag jël booy yi, xale yi nga xam ne nii seen jàng soriwul, wala mu sax, wala fekk sax mu ñu ngi jàng sax, ay étudiants wala kii, jël leen, former leen, suba mun nay am métier. Voilà, mun nay am métier. Mais booy boo leen expliquer rek, mun a ah man damay dem maçon journée, mu fay ma 2500 wala mu fay ma 1000 francs, moo leen gënal ñëw liggéey, ah jàng métier. Bon, ma gis loolu tamit problème bu mag la fii koy Sénégal. Donc maa ngi liggéey, ku ma romb rek mu ne ah macha Allah, kii mun a liggéey. Daanaka man pratiquement man kese mooy liggéey. Xanaa ma am ay chantier rek, ma engagé booy yi, ma jox leen journée 2500, 3500, dañ ciy sawar. Ma ne ko mais lii du dara, amoo métier, amoo dara, da ngay ñëw rek jàpp kii boo mun nga ñëw, mun na former la gratuitement, ma former la loo soxla rek, ma former la ci côté boobu noonu. Man damay def couture, ah damay def lépp lay def. Waaw, donc yow da ngay may wax rek, man côté domaine bi laa bëgg nga former ma, ma former la, ah ay un an, 2 ans, ah mun naa la jàppale sax nga am, ñu am financement, ma wutal la sa atelier nga dem liggéey. Mais booy yi, non non non, loolu arrangé wu leen. Donc pratiquement man kese mooy liggéey, c'est ça, je suis seul, voilà. Waaw, soxna si mooy ci sama apprenti la bokk, mooy apprenti bu mag bi. Voilà, moom macha Allah, moom tamit commencé na bëgg liggéey bi, parce que moom buuju man la ma doon woowee. Voilà, buuju man la ma doon woowee. Amoon na su ma demee buuju ji, bu ma ñëwee rek mu ne sa mbalit bi sànni ko fale, sànni ko fale, ma bàyyi ko ci biir. Mais pratiquement léegi, voilà, bu affaire bi commencé ñëwee ndànk-ndànk, su ma créé benn affaire rek mu ne ah kii moom rafet na, man kii li nga doon defaree. Ma ne ko waaw, noonu la. Léegi su ma indi bagage yi, moom mooy jékki jël bagage yi dem raxas ko. Mu ne léegi lan la koy créer. Léegi nag commencé na comme ça, moom boppam sax commencé na créer ay bagages. Par exemple damay def ay décoration mariage. Su ma amee comme décoration mariage nii, man damay occuper ay bâche, ay affaires yooyu noonu. Mais daanaka décoration bi moom moo koy gérer. Ay fleurs war na ko def benn démonstration nga xam ne kayit lay jël comme ça, boobu te ay récupération la, mais def ko ay fleurs au lieu que nga dem jënd ay fleurs yi. Non non non, moom day ñëw rek si saa si créer ay fleurs am ay ci kayit yi, créer ko ba mu nice. Voilà, moom tamit commencé na dugg ci affaire buuju man yi quoi, voilà.
Gis nañ ni tamit da ngay yëngu ci li nga xam ne moom moo di wàllum tapisserie. Bëggoon nañ tamit ñu duggaat foofu balaa ñuy jeexal.
Waaw, damay yëngu tamit ci côté tapisserie. Parce que dama am ay clients xam ne ni ñoom presque bitim réew lay nekk, mooy moodu moodu yi. Ñoom day may woo, damay contacter, ma dem xool seen kër yi, fekk ñu ngi tabax, ma xool nag, jox leen ay idées ci côté décoration bi, peinture bi, ma def leen ay propositions. Voilà, comme ça mu nekk proposition sur mesure la. Mun naa leen proposer sax, dama leen proposer ay peinture, même ba bay plafond, ba ay tapisserie, ay fauteuil, lépp kay, ba lal armoire, lépp dama koy def. Voilà, dama leen jox fait ay proposition. Voilà, nga xam ne ni sur mesure lay nekk quoi. Voilà, loolu dama koy def.
Bëggoon naa tamit nga indil ñu ay leeral ci wàllum tapis yi, fauteuil yi, nan nga koy defee, ba xam ñoom tamit ay récupération la wala nu muy demee noonu.
Au fait, côté tapisserie bi damay créer ay modèle nga xam ne mun naa dugg kër sax, comme ku ne bëgg naa nga defar ma ay fauteuil, ma dugg ci salle bi, xool emplacement salle bi, ma proposer ko ay modèle, xam ne ni modèle bi man maa ko créer en fonction ci salle am bi quoi. Voilà, noonu laa koy defee.
Mais am na tamit xam ne ni amoon nañ ay fauteuils yu xaw a yàqu, mun naa ko récupérer, defaraat ko, renforcer bois yi, renforcer éponge yi wala changer carrément éponge bi. Voilà, donc loolu tamit dama koy def, def tissu wala cuir wala simili cuir, loolu yëpp dama koy def. Voilà, ça dépend ci lu mu client bi bëgg quoi. Voilà, damay def ay bees, damay def ay tamit ay réparation, loolu tamit dama koy def quoi.
Xam naa mbokk yi, kon dañuy bu ñu jógee ci monsieur rek, dañuy dem ci madame Anne, nga xamante ne bi ñu ñëwee dañ ko fee fekk, te monsieur moom xamal nañu ne moom mooy apprenti numéro 1 bi. Kon soxna si, bëggoon nañ rek tamit nga indil ñu ay leeral lan moo la motiver ba nga ñëw di jàppale ki nga xamante ne ni moom moo di sa borom kër ci liggéey bi.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ci seen teewaay, di kontaan ci seet si bu ngeen ñu seet si. Man maay Ami Sarr, madame Anne. Waaw, bi ma fi ñëw, li muy liggéey, wax dëgg Yàlla, xaw ma ci woon dara. Xam nga rek yi naan dëkkandoo day wàlle. Dem muy liggéey ci affaire décoration, dem bu mujj gi ma di ko ci jàppale, bu defaree ay rideau ma jàpp ci. Dem ba léegi buy def décoration mariage, bu nekkee ci mbirum bâche yeeg yooyu, man ma nekk ci mbirum décoration fauteuil bi marié bi toog ak ay décoration table beeg, même togg bi sax yenn saa yi dañ ciy laal, defar ay gâteau, ay beignets yooyu noonu pour marié bi. Dañuy traité daal, maanaam yooyu dañuy yëngatu daal.
Jërëjëf Ami Sarr, madame Anne, ci li nga xamante ne ni indi nga ko fi, muy lu ama am solo. Yaakaar naa ni ndaxte li ñuy wax rek, al aqrabu awla, gën a jege gën a yey. Yaakaar naa ne kon yow yaa fi gën a yey ci liggéey bi nga xamante ne ni sa borom kër mi ngi koy liggéey, nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw jàppale ko ci. Ñu la ciy encouragé bu baax a baax, di ñaan Yàlla rek suñu borom defal leen ci lu kawe seen njortu. Mu mel ni sànq junj nga rek ne da ngay def wàllu décoration, wàllu mariage yeeg yooyu noonu. Bëggoon naa nag nga indil ñu ci tuuti, defal ñu benn démonstration.
Damay dem jëndi papier.
Lii nii comme papier peint la, je peux dire papier peint la, papier peint moom lañ koy wax. Moom la ñuy jënd. Buñ koy jëndee, au lieu que ñu dem jëndi ay fleurs, papier peint bi lañuy jël def ko comme genre ay fleurs, moom la ñuy teg ci table mariée bi. Boo ko plier def ko comme genre ay bouquet ba pare, bu la neexee am na ay genre brillant. Ko ñu jigéen ñi dañoo bëgg lu briller. Lampe yi bu tàkkee muy briller comme mariage yi moom, li ci ëpp lañ ay luy briller lay doon. Ngay jël lu mel nii vernis wala ambe vernis luy collé daal, nga pompe ko ci kaw papier bi, nga jël brillant bi nga suy ko ci. Bu ko defee bu lampe yi bu tàkkee day briller. Dañ koy def, après danga koy tas. Waaw, xam nga rek yenn saay nga am ay mariage yoo xam ni wala nga génn ci ay village wala yu demee noonu, ñu ooñu fa, nga war a def mariage, nga dem bëgg fleur doo ko am, wala pour nga bujug pour jëndi ko day xaw a sori. Bu ko boobu la nag ñu ne nañu créer fleur. Ci la ñu ñëw xalaat ni papier peint bi war nañ cee mën a créer dara. Ci lañu ko waaw, xam nga moom mooy sama, comme mooy sama patron, bu ma xalaatee dara rek mu dimbali ma, ñuy daal di koy réaliser. Waaw, léegi bu paree nii lay mel. Léegi dañuy jël benn produit buy collé, jël brillant daal di koy suy. Bu ko defee nga xam ne lumière bi bu takkee day briller. Moom la ñuy teg ci table yi. Bu la neexee tamit ñu créer ko benn bouquet boo xam ni marié bi bu ñëwee Bu dee lu weex la sol, moom lay téye. Waaye ñun dañuy yëngatu ci façon mariage yu bëri, parce que nekkul ni rek tout ñun ay comme ay nit ñu ñuul lañ, war nañoo mën a jël suñu cosaan tamit. Booy marié, xeet bi nga doon, nga seet sa cosaan, nga solo cosaan. Lii du suñu cosaan, dañ cee wàlliyaan rek.
Macha Allah, soxna si, ci démonstration bi nga xamante ne ni indi nga ko, mu nekk lu taaroo taaru, macha Allah. Mu mel ne bii moom, wax dëgg Yàlla, ku ko seen doo ci gis sax différence bi nga xamante ne am na ak fleur yi nga xamante ne ni moom la ñuy faral di yore ci suñu ay cérémonie de mariage. Waaye nag mu mel ni sax taalibe dina raw sëriñam, ndax dafa mel ne bu madame moo dàq bu monsieur. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, macha Allah. Waaye bëggoon naa tamit, balaa ñoo tëj rek, nga ñëwal ñu ci difficulté bi nga xamante ne nii yaa ngi koy am ngeen ko ci métier bi, maanaam yan jafe-jafe ngeen ci jànkonteel.
Gis nga Adjamé e jàppalisman waa difficulté bi moom du ñàkk moom ci liggéey. Nga xam ne ni bon, ñun ouvrier moom, suñu difficulté mooy vraiment difficulté principale bi mooy financement. Voilà, loolu mooy suñu difficulté vraiment principale. Nga xam ne ni da ngay am sa métier mais bëgg def dara, et puis bon, amoo moyen boobu, amoo financement bi. Nga xam ne ni vraiment tamit mënoo am ay marché nga xam ne ni marché yi dëgg la, nga xam ne ni mun na la permettre bon am yeneen matériel yi. Voilà, man principalement loolu mooy sama difficulté. Métier bi am naa ko, xam-xam bi am na, doole bi am na, bon, motivation bi tamit am na, mais boo xoolee moyen bi moo demul noonu. Voilà, da ngay xalaat benn liggéey sax war nga ko def, mais amoo matériel boobu, da ngay toog nga bàyyi nekk ci leneen. Donc principalement moom, franchement, loolu mooy suñu difficulté. Mais macha Allah moom, macha Allah, affaire bi, clients yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk ndànk-ndànk. Et puis bon, waa xam naa moom, incha Allah, mais dina baax. Mais suñu mënoon am ay partenaires surtout, nga xam ne ni ñun mun nañ liggéey, macha Allah, mun nañ liggéey. Mais bu ñu amoon ay partenaires xam ne mun nañ jàppale ci côté matériel surtout, pour ñun tamit mun nañ jël yi booy yi di leen former. Loolu tamit dinañu neex trop, parce que am na booy yu bari fii yu bari sax bëgg nañ ñëw sa liggéey, mais yow sax da ngay xool sa bopp, nga ne ko booy bu ñu ñëwee, bon, lan lañ jàng? Xam nga yow nekkoo ci benn activité kese, mais booy bu ñëwee tamit il faut ñu am tamit loo leen amal quoi, loo leen nga mën a jàngal, nga xam ne ni matériel bi yëpp tegu na. Bon, nga am bois par exemple, ku bugg a ñëw jàng tapisserie, nga am sa bois bu teg, nga am tissu bi, nga am éponge yi teg. Bon, nga mën a ko daajal kees mu ñëw ba mu monter éponge yi. Bon, loolu yëpp boo ko amul rek, da ngay xaar client ñëw rek. Bon, client liggéey kii, client tamit doo ko jël tamit di ko jox apprenti, mu ne ko defal ni defal ni. Loolu tamit mooy difficulté bi quoi. Vraiment, bu fekkee mun nañ ay partenaires, ñun mun nañ créer fii ay affaires yi, objets yi simple, nga xam ne ni mun nañ ko jaay bitim réew. En retour ñun tamit ñu wut leen ay matériel, ñu mun a liggéey matériel ouvrage. Ñun loolu mooy suñu difficulté principale, dëgg Yàlla. Waaw, vraiment man loolu laa bëggoon wax quoi. Voilà, ku mun ci jàpp rek, partenariat la, du dimbali, non non non, partenariat lañ soxla ñun. Voilà, partenariat gagnant gagnant comme gars yi ñuy waxee ni. Voilà, ñu wut leen ay matériel, ñun tamit en retour ñu def leen ay réalisation, ay œuvre, ñoom en retour ñu dem jaay ko bitim réew wala fii sa Sénégal, c'est possible, mun na nekk. Voilà, noonu lay lancer comme message. Voilà, toutes les bonnes volontés xam na ni vraiment gëm nañ jeune Sénégal, parce que ñun ay xale lañ. Voilà, ay xale lañ, dañu am suñu métier. Donc ku mën nañu appuyer rek lañ bëgg appuyer. Voilà, donc loolu kese lañ soxla. Et puis bon, voilà, lu ñu xam sax, bu ñu amee matériel sax, mun nañ gën a développer suñu métier, gën a ko moderniser. Voilà, gën a ko yaatal. Nga xam ne ni man instant ni man instant ni war naa am au moins ay 50 wala 100 jeunes sam la mun naa leen former ci domaine yi bari. Mais boo amee matériel, boo amee moyen boobu tamit, mënu nekk da ngay nekk sa bopp rek di dem, xam ne yow doo dem, keneen du dem tamit. Loolu tamit vraiment mooy message bi quoi.
Jërëjëf Seydou Nourou, ñoo ngi lay jaajëfal ci li nga xamante ne ni indi nga ko fi ak nangu gi nga xam ne nangu nga ko am ak ñun émission bi. Ñu la ciy santaat bu baax a baax ci sa disponibilité. Amoon nañ mbégte loolu ànd koog yow, waaye xam naa balaa ñuy tëj rek dañ lay bàyyi nga joxe sa kàddu gu mujj.
Maa ngi sant ñëpp, di remercier voilà, Serigne Moustapha qui m'a mis en rapport avec Bichri TV. Je remercie tous les techniciens de Bichri TV et remercie aussi Assou et Serigne El Hadj, voilà. Donc pour vraiment les disponibilités qui nous permettent aujourd'hui de parler de notre métier et de parler des difficultés que nous rencontrons. Également remercier quelqu'un vraiment à qui je ne peux pas terminer cette émission sans lui dire un grand merci. Lui, c'est un grand à moi. C'est mon tuteur. C'est mon cousin. C'est-à-dire c'est mon lépp daal, comme on le dit, colonel Malick Mbaye. C'est quelqu'un qui a beaucoup fait pour cet métier que je fais. C'est quelqu'un qui a cru en moi, qui m'a appuyé dès le départ. Et aujourd'hui, pour que je puisse arriver là où je suis arrivé aujourd'hui. Donc, je dis merci à Malick Mbaye et à sa femme, Maritou Kane. Je les souhaite longue vie et que ça continue sur cette lancée pour eux. Ouais, je les souhaite tous les succès du monde et je les dis infiniment merci. Et dis aussi également merci à ma femme, parce que c'est pas aussi facile, hein, d'avoir un mari buujumaan et tu continues à les supporter. Pratiquement toute la chambre est devenue des poubelles. Voilà, donc je lui dis encore du courage. Voilà, donc c'est tout ce que j'avais à dire et je vous remercie infiniment.
Jërëjëf Serigne Seydou Nourou, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi nga xamante ne ni ànd nga ko ak ñun ci disponibilité bi. Ñoo ngi sant bu baax tamit soxna si nga xamante ne ni ànd na woon ak ñun ci démonstration bu am solo bi nga xamante ne ni indi na ko fi. Kon mbokk yi, mu mel ne rek fi nga xamante ne ni war nañ faa yëkkatee jotaay bi jot na. Xam naa rek dañ leen di jox dig daje beneen yoon, di leen fàttali na rek yéen a ngi doon ànd ak ñun ci seen émission Xidma ak L'Islam, émission bi nga xamante ne nii li ko tax a jóg mooy fekk fépp fu waay nekk rek di fa daan sa doole, ñu fekk la fa, daal di waxtaan ak yow, daal di amal yow waxtaan woo xamante ne nii waxtaan wu amal solo njariñ gi la. Kon mu mel ni rek soxna Astou moom moo leen ko doon présenté, ànd nag ki nga xamante ne moom moo di El Hadj Cheikh Gueye ci wàllu caméra bi. Ñoo ngi jaajëfal képp koo xamante ne nii rek yaa ngi doon ànd ak sa télévision Mafatihul Bichri TV. Ñoo ngi leen di jox dig daje beneen émission, incha Allahu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ bi, yow nanga nu may ngir Yàlla ak yonen ba tey xam-xam bu nuy fegali mooy fawaka booleeki ndigal, ngir nit lu xam-xam te bawul li Yàlla mi tere deful, li Yàlla mi digle asal ferul li ijji sax dalul. Ku dem fi ab jaxam dërëm du la jariñ, amub dërëm moo lay jariñ. Moo tax ku xam te jëfewul xamul amul. Koo seeru xam na ab dërëm ba noppi tey wutub dërëm, doo gis ku doy loo xam dërëm wali fi wutib dërëm wutil. Sëriñ bi, yow nanga nu may ngir Yàlla ak yonen ba tey xam-xam bu nuy fegali mooy fawaka booleeki ndigal, ngir nit lu xam-xam te bawul li Yàlla mi tere deful, li Yàlla mi digle asal.